Micro bi en tant que góor di toroxal boppam. Loolu nag lëf lu neex loolu la Ousmane Sonko manqué woon këram. Kër Anna Diamanka neexut. Loolu la manqué woon këram. Parce que bu nekkee ay xale yu rafet rek takk na leen. Xale yu rafet yu muuru yu correct ay mignon, mais lëf lu naqari lan yor. Moo tax mu demoon Sweet Beauté di ko fa wëri. Gars yi jàpp ko mu tiit. Mu ne complot. Ah, loo wax?
La famille fenkat.
Tàppate leen te ngeen bàyyi naan ma ay kii. Yéen ku ma tim di ma saaga sax seen yaram du daw. Tàppate leen lii. Tapote leen, tapote leen les gars. On tapote, tapote, on tapote les gars. On amène le truc. Allez, on tapote. Partagez, tapotez. Allez. Team Diamond, partagez, hein, la team Djadia. Partage, on tapote, on tapote, on tapote, on tapote.
Waa Pastef, partagez, partagez, waa Pastef.
Ah.
Waa Pastef, partagez ce live là.
Mooy Pastef xanaa xamoo man nag la ñuy topp. Yéen tapote leen lii ngeen partagé live bi balaa ñu koy signaler. Tapote leen. Yow vrai dooméraam nga. Nee naa leen ngeen yaru. Yaru leen balaa may récupérer seen papa Ousmane Sonko fii.
Tey nga gëj a seetaan live bi.
Dee leen muté rek, dee leen muté, dee leen muté. Séeréer, dee leen muté. Tapote leen s'il vous plaît, tapote leen. Ngeen tagel ma Ousmane Sonko mu ñëw. Damay récupérer Sonko de. Te xam ngeen man góor mu munul am man amul, man góor ñëpp laay récupérer. Góor moom maay bañ. En matière de homme moom man maay xool ne bii bëgguma, maay bañ.
Ah oui.
Man maay bañ de.
Ah oui.
Dan may neexal may bañ, man mii maay bañ. Mais bu ma bëggee Ousmane Sonko jàpp ko méttiwul. Waaye lu tax nu man interdiction du territoire bi man moo ma ji moo mooy sama problème, parce que mënul dem Mauritanie. Maa ngi moom xam nga instant bi mënul dem Mauritanie.
Parce que xam nga lan la. Anabu. Moom lan moo tax mu dem mu daw laqatu ji Assemblée nationale?
Ndiaga Seck.
Voilà, très bien. Ndiaga Seck moom nag moo tax ñu interdire ko territoire bi.
Ah waa nag baax na sax parce que dafa may sauver sax, parce que Ousmane Sonko bu doon mën di voyager nii du baax, mais ni mu mënul génne Sénégal.
Fii ba 2029 de, fii ba 2029 de du voyager.
Waaw, mi ngi moom xanaa xamoo moom tant que voyagé wu rek ñëpp a ngi si sécurité.
Ah,
Ousmane Sonko kay mu voyagé mooy danger, mais tant que mi ngi toog Sénégal di défilé diggante këram, diggante cité kër gi, di défilé diggante cité kër gi ak assemblée. Bu demee assemblée dégg ñu ne ko Sweet Beauté, bu toogee këram ubbi réseaux sociaux ñu naan Sweet Beauté, bu taalee télé ñu naan Sweet Beauté, journaliste Sweet Beauté, loolu day def loo nit. Xanaa xamoo? Xanaa xamoo fépp foo tourné Sweet Beauté rek ngay dégg. Boo demee assemblée Abdou Mbow na la fii du Sweet Beauté.
Fii du Sweet Beauté.
Nga jàpp ko dóor ko.
Keroog xoolal, keroog xaw naa dee.
Ah, Abdou Mbow war nañ ko massage. Abdou Mbow dañ kaa war a.
Journaliste boobu, journaliste kii bi, comment dire, TFM, mooy ku jigéen ki. Damaa jékki-jékki mu ne waaye Abdou Mbow moo tooñ waay. Ma ne ko ndax lan? Mu ne Abdou Mbow daal moo dem Assemblée nationale ne ko fii du Sweet Beauté. Nabou. Ousmane Sonko dootul voyager ti, c'est fini. Voyage am kay xanaa 2030 wala 2032.
La reine, bonjour. Bonsoir la reine. Astu loolu looloo am de, c'est fini. Ousmane Sonko dootul voyager te bu génnee réew mi, gaa yi jàpp ko, tëj ko kaso bi. On l'a interdit de sortir le comment dire, le territoire. La reine, la reine mama, xaaral na bu ñëw yégal la. La reine, bul dem de, xaaral na bu ñëw yégal la, day wuy téléphone. Bilay Xalil, bilay dootul génn di barke dem dafa bëggoon daw dem Mauritanie, gaa yi koj ko ne ko acca nooxul fale yow ñu tere la nga génn réew mi pare nga nekk fii di ñu di dof dof ci ñun, noqul fale, ñibbil sa kër. Sérieux de, bilaay sérieux. Ah, demal demal page Madiambal Diagne nga xool nga gis ko. Dem na ba frontière boobu la ko gaa yi jàppee na ko noqul fale. Ah, défaite bi, défaite bi, défaite bi, Pape Thiaw moo ñu jaay rek. Pape Thiaw moom li Yàlla xam doy na. Waaw, l'année passée bokkul ak ren ji. L'année passée boobu Ndiaga Seck jàppuñu ko, mais dañ ko jàpp le numéro 39.
Pardon, pardon, pardon.
De tôt ou tard Ousmane Sonko finira en prison.
Sama jëkkër laa doon waxal, sorry.
En prison. Ah, ok.
Sama jëkkër laa doon waxal, dafa mën a woote.
Ok, non, c'est ça.
Excusez-moi, day woote rek.
Xam nga ku am wurus bu toll nii, ku am wurus bu mel nii yow faw nga koy.
C'est que problème bi mooy visage d'ange, comportement de démon. Visage d'ange, comportement de démon mooy sama problème.
Mbadou.
Boo ko xoolee nga ne uu noonu la rafetee, waaye noonu la tàngee.
Bu dee yaa ngi Fi commenté ñu yégal la.
Ñan la?
La reine maman, il est de APR.
Mu ni ah ok.
La reine.
Ah, les gars, les gars, les gars, lan nga doon wax sànq balaa muy dem?
Kii dafa ne c'est ndax c'est sérieux, ndax Ousmane Sonko dañ ko interdit.
Xolal, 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 xolal Khadija Seck yow, xolal Khadija Seck, xam dugg si profil bi bu demee maire la ak ñu ma sonal maire yi.
Ah.
Wuu, maire la, maire la, xaar ma capture ko, capture naa ko, xaar ma capturaat, capture naa ko. Maire la, sama moromu yaay la. Maire doo dem xanaa yow naaj bi sonalu la.
Ay Khadija.
Nga nekk fii ci TikTok bi, sa moromu doom yi naan tu n'es pas du tout belle ak say lunettes yu weng, sa kanam gu ras. Mère doo dégager fii s'il vous plaît. Yéen, vous pensez vraiment que vous là, les petites bandes de pisseuses là, vous pensez que yéen am ngeen tuuti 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 benn once. Bu leen bloqué s'il te plaît, bu leen muté, bu leen bloqué, may ma bu leen bul bloqué kenn. Yéen am ngeen tuuti pouvoir yéen pour dugg ci sama confiance en soi. Man Nabou Kébé, yéen mën ngeen ma déstabiliser man ci sama confiance en soi. Man Nabou Kébé, bés boo leen réussir ba réseaux sociaux laa waxee, bés boo leen réussir ba craqué loo ma man ci sama confiance en soi, barki Seydina Mouhamed, ma génn ci réseaux sociaux yi. Mënoo leen si man dara di. Man boo leen amee confiance en soi, si man la di, si man ngeen rootee di quand même.
Ñi
Man naan ma ci sa professeur naan professeur léegi non, je suis le professeur, el professeur.
El professora, el madre, dégguñu naa la, la madre, el madre, la queen, la queen mère, la reine mère. Dëgg dëgg reine mère dafa am borom. Xamal leen loolu. Yéen jigéen ñi, boo leen demee ba am seen confiance bopp, ba gis ba ngeen ba ñuy di sol seen du ma wax sax dégg nga ba, mais boo leen demee ba di jaay ay tol, ay uul publiquement, fier si seen uul yi ak si seen tol ak si seen bopp yebooy kan la? Da ngeen a musoon a fier si jaay seen or ak tul si réseaux sociaux yi. Da ngeen musoon a fier si jaay màdd, da ngeen ko doon nëbb di ko def. Léegi da ngeen si fier, non? Après ngeen bëgg ñoo ne mën ngeen déstabiliser. Elle a raison, tu n'es pas belle. Te elle a l'âge de ma mère. Ah, xool naa profil mag la. Boo demee am na ay 48 ans jëm kaw. Man 33 ans rek laa am, awuma sax 35 ans. Fii du live bi. Samay moroomu yaay ngeen nag. Boo leen ñëwee fii nag, dëgg fa Yàlla, li leen di fekk foofu après du leen neex. Nit boo amee doom, da ngay respecté sa njaboot. Bu dee da ngaa bokk ak Cheikh Yérim Seck nag, ça n'est rien à cirer. Bu dee waa kër Cheikh Yérim Seck nga moom, photo bi ma wonoon keroog, loolu lancement la woon. Soo ma yëngalee téléphone bi nekk sama ginnaaw laa jël eggali ñaari photo yi nga xam ne benn xuur bi dafa patt. Ma ne naa Pastef secte la. Soit nga am patt bu xuur, soit nga am relation ak viol, soit nga am relation ak escroquerie wala ak duul, nga mën say bokk. Secte la. Boo mënul duul,
wala ak homosexuel.
Boo mënul duul, nekkoo góor jigéen, amoo benn patt bu peer, patt xuur bu peer, musuñ laa jàpp ci viol, doo mën a bokk Pastef. Man maa loolu xolal. Nañ jël tuuru Pastef, nañ jël tuuru Pastef, nañ jël Ousmane Sonko, patt yu xuur validé. Am na patt yu xuur du xaaral ma def nii. Du Ousmane Sonko am na patt yu xuur. Xoolal patt yu xuur. Xoolal, dama lay wax groupe bi nu mu demee. Dañ koy xaaral ma def ko nii ngeen gis ko. Comme jàngool leen, ma defal leen simulation. Gis nga, lii la, lii mooy groupe bi. Léegi pour mbokk ci groupe bi, ci secte bi, secte Pastef, il faut nga am patt yu xuur, musa am problème ak drogue, musa nekk ci góor jigéen, escroquerie, duul ak tapale. Léegi ponk yi nii, il faut nga matal ñett. Cheikh Yérim Seck, patt yi xuur na, validé. Mës nañ ko tëj par viol, exactement, mës nañ ko tëj par viol. Def na 7 ans de prison pour viol. Benn mineur la violé bu am 12 ans, ñu tëj ko. Mën na duul, mën na duul, mën na sàcc, sàcc la, escroc la, escroc. Cheikh Yérim Seck lépp la lamprir, moo tax mu dem far Pastef. Nag yow mi sant Seck nag, dëgg fa Yàlla, xamal ni géwél ba muy ba géwél daan neex dëgg-dëgg, da nga naan toog di tagg sa giir. Mais géwélu léegi moom amatuñu sens interdit. Géwél da ngay toog fee xaar géer gi ba géer gi pare, lu géer gi am mu jox la. Géwél da ngay xam ni géwél nga. Géwél da ngay xam ni géwél nga. Man géer laa, seen géer laa, réglé leen.
Ñi dañoo xamul seen bopp rek.
Seen géer laa, réglé leen. Géwél du wër si réseaux sociaux yi, naaj bu tàng bi ngay wër si profilu nit ñi naan ay tu es pas belle ak tu es belle. Te j'en suis sûre, jox ma sa numéro jëkkër. Boo ma joxoon sa numéro jëkkër suba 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 suba, nga gis ko mu nekk fii JFK Kennedy. Sa numéro jëkkër moom, boo ma ko joxee fii suba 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 suba, nga gis ko mu jël ay yoonu aéroport bi, gàddu valise. Dafa très attention, bu ma la xasee ba ciblé nii, du baax si yow de. Lu waaye wax, xamal li nga wax, surtout booy sëy, xamal li nga wax, parce que récupération du jëkkër lu ma mën la. 1 2 3 ma récupéré, te dama koy récupérer, foowee ko, sànni ko. Dama lekk ma si cere ji, mais dama koy xajamal.
Ay Nabou.
Dama koy xajamal.
Ay Nabou.
Moi, je suis comme ça.
Ay Nabou.
Lekk ma si ndam bi, mais dama koy xajamal. Ah, nga toog di jooy. Saraf day lii rek. Non, Pastef, ils sont des c'est des animaux. Des animaux, je te dis. Xaar muté la ko defee nga toog si live bi déglu. Merci beaucoup. Voilà, duma tontante kenn, dëgg fa Yàlla. Doomu dispensaire yi ak doomu hôpital yi, hôpital bopp ko ñi, duma waxtaan ak yéen. Nee naa leen nii rek laa leen di def. Muté leen, ngeen toog si suuf, ngeen xam ne ay doomu dispensaire ngeen. Signalé leen live bi ba suba, live bi day yéeg. Su ma bëggee mu yéeg, day yéeg. Signalé leen fii ba suba.
Par force.
Ay doomu dispensaire ngeen, ah, ay doomu bopp kañ ngeen. Seen yaay ak seen papa bëggantewul, danoo tëbante noonu rek, kenn takkantewul. Man nag doomu sëy laa, am ay doomu juddu si sëy bu pare. Samay doom yëpp kenn nekku si beneen diine. Awma ay demi demi jullit, awma doom boo xam ne baayam du ci jullit.
Awma ay doom demi jullit. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi, lum ñaaw ñaaw ñaaw, yéena ko fa dem juri, yéena ko fa am de. Ay doom demi jullit yéena ko fa am. Metti na nag.
Doy na waar daal.
Tapote leen live bi. Thanks, approuvé.
C'est que le gars là dafa xamul boppam quoi.
Ci ça.
Man, je me demande est-ce que Ousmane Sonko am na ay conseils dëgg? Est-ce que day togg ak yaayam di waxtaan ak moom?
Ousmane Sonko ba muy duulal yaayam, xanaa fekku la fi ba muy wax ni yaayam moo ko doon defaral gere si yow, fekku la fi.
Non, si.
Waaw, léegi yow foo nekkoon? Ousmane Sonko loolu la wax, nee na moom xam nga dafa mën a duul si ay duulam. Nee na moom yaayam moo ko doon defaral graisse yow ba mu nekkee xale. Dafa mën a duul. Yaay ji génn ne ko man ba Ousmane, xam nga Ousmane Sonko yaayam du ko woowee Ousmane, Salif la koy woowee. Yaayam ne ko waa ba Ousmane Sonko ngeen di wax, ñu ne ko yow mee xale Ngom xamoo sa doom Ousmane Sonko mel bi mu ne graisse yeew, te pourtant moo ko fi duul de, ay duul yu weex tàll lay duul toog. Nit ñi approuvé ko, waa Pastef approuvé ko. Mais du généralement du waa Pastef, sénégalais moo mel noonu. Xanaa gisoo Pape Cheikh Diallo, góor jigéen bi mu nekk ni man nii, ni nga ko tëjee ci kaso bi noonu laa si kontaanee. Barki Yàlla, li ñu ko toroxalee nii noonu laa si kontaanee. Waxuma la góor jigéen bi sax, mais feebar gi mu yor di ko bokk si nit ñi. Man ni ma bëggee loolu di jéem a def lu nit ñi lu bon, Yàlla toroxal la nii. As sa askan yëpp xam ni góor jigéen nga, say doom ak say sët yëpp xam ne ni góor jigéen nga. Léegi xoolal, am na ay doomu mettitaar yu taxaw naan Pape Cheikh Diallo yàlla na ko Yàlla teggul natt ba natt moo nekk góor jigéen. Yàlla ne la laa takkara buusi na, Yàlla ne la góor góor fële, jigéen jigéen, nga dem nekk bi joxe sa yoos, joxe sa bun bi ba sa rectum bi dam. Mu am ay doomi xaraam yu toog fi naan ay Pape Cheikh Diallo yàlla ko Yàlla tegg natt bi, parce que ñoom ay lesbienne la. Lesbienne rek mooy apprécier góor jigéen, lesbienne rek mooy apprécier góor jigéen. Mais jigéen bu bëgg góor dëgg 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 du def ak nenn góor jigéen. Mus ngeen maa gis ma waxtaan ak góor jigéen? Li may nekk ci internet bi yëpp, mus ngeen maa gis ma xaritoo góor jigéen? Yéen laay waxal, tontu leen ma. Li may siiw yëpp, li may siiw yëpp boobu ba tey, année yi ngeen ma xam, mës ngeen maa gis ma xaritoo góor jigéen? Mës ngeen ngaa gis sama boutique man ma ànd ak ay góor jigéen, di tàcc ay góor jigéen, di doole ay góor jigéen? Mës ngeen maa gis fréquentation góor jigéen? Wax leen ma ban góor jigéen ngeen ma mës a gisal. Man duma fréquenté góor jigéen. Ñii fréquenté góor jigéen xam ngeen ko. Seen influenceur yooyu ñooy fréquenté góor jigéen ñi, ñooy dooleel góor jigéen, ñooy dooleel lesbienne, ñooy ànd ak lesbienne yi. Ba tey seen biir la rek. Li leen metti mooy man bokkuma ak yéen. Kenn mënul wax Nabou Dash mës nañoo gis góor jigéen ci butigu Nabou Dash. Séeréer bloquel ma njaay business boobu bu ko muté, bloquel ma ko, génneel ko fii. Man ñeenti nit ak cinq personnes laa yemale. Bloquel ma ko mu dem, dégage. Den maa mës a gis sama boutique góor jigéen nekk fa? Man duma ànd ak góor jigéen, duma ànd ak ñi, duma ànd ak man, dama dul ànd ak sax ay nit. Man duma ànd ak yéen, aw ma xarit, duma bokkuñu fréquentation. Man duma bëgg di ànd ak ay analphabète. Man xarit yu ma am yépp ci administration bi lañ nekk. Aw ma ay xarit analphabète, wax naa leen ko ba sonn. Aw ma ay xarit yoo xam ne jànguñu. Lan la ñuy wax? Fu ñu jëm maag yow jàngoo fu ñu jëm? Man damaa jàng ba yëy samay këyit. Man damaa jàng ba doppooral, damaa jàng ba am, xam ngeen phobie. Damaa jàng ba am phobie bic, phobie bic. Foo ma fekk sama kër, sama kër bu mu mën a doon, man fu ma dëkk rek di nga gis cahier, di nga gis livre, di nga gis bic. Damaa am phobie. Damaa jàng ba affaire bi affecté ma, def ma phobie. Foo ma fekk maa ngi ak samay matériel. Bu ma nekkul ci lecture bi, maa ngi def temps yi peinture. Gisoo dama jënd ay pinceau. Bokkuñu sax niveau de vie li ñuy dund. Yéen sama gars yi, yéen da ngeen a tardé. Gisoo samay couleur laa jënd. Su ma deful dara nii, am naa sama benn livre de coloriage, peinture, art. Gisoo ma peinture yi yëpp, may artiste. Li tableau bi dama koy jaay, dama koy garder. Bu su ma demee ba nekk milliardaire, ma jaay ko vente aux enchères ay 40 millions, 50 millions. Lii maa ko def. Rafet na wala rafetu? Wax leen seen diggante Yàlla, œuvre d'art la wala du œuvre d'art? Lii œuvre d'art la, lii œuvre d'art la. Dama koy jaay, dama koy collectionner. Américains yi dof lan waruñu.
Naa def yii yu bëri laay def nii. Un jour viendra rek nga xam ne damay siiw. Xolal ma commencé ko jaay vente aux enchères. Gars yi dañ koy jënd, dañoo bëgg lii. Moo tax ma teg ko nii, saa yu ma xëyee dama koy teg nii, ndax fi ma bëgg a jëm la. Gisoo bii ba ma koy def, maa ngi woon prison immigration. Si prison bi laa nekkoon bii, immigration, affaire de ICE lañ ma jàpp, waxoon naa leen ko. Léegi nag moom laa defoon fii, ma def gaal gi Sénégal, ma def booyi lab fii. Ñu laaj ma leen lan la, ma nag booy dañu doon jël gaal gi daal ñaf seen nday lab. Ma def fi ay ciil, def fi naaj, bind ci bato bi Sénégal. Lii gisoo fii laa ko teg parce que lii souvenir la, fi ma ko defee la ma teg ko nii. Dañoo bokk, bokkuñu sax maanaam ubbi. Yéen amoo leen ubbi, man damaa am ay ubbi, man damaa am loisir, yéen amoo leen loisir. Lan mooy seen loisir? Xamoo leen sax lan mooy loisir. Lan mooy seen loisir? Wax leen ma, ma lire seen loisir. Loisir, xamoo leen luy loisir? Ma expliquer leen luy loisir wala. Oh vida. Oh my God, oh my God.
Bu rëy waa Pastef.
On tapote, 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 hay hay hay. Sama robe bi de, sama silib bi la doon wane di. On tapote. Mag bu réew. Hey, hi, on tapote, on tapote, on tapote, on tapote, on tapote. Sama silib bi feeñ na kay, gis ngeen ko. Ii, pour la première fois ngeen gis sama silib lii. Am na góor yu dul nelaw nag. Sama silib nag dama war a jaay sama silib, mais problème bi mooy su ma solee silib, parce que Maye Vagenam jaayoon na fi ay sawam, saw na fi di jaay, jaay na fi saw, dafa saw si benn pot, benn influenceuse la. Ma ne Maye Vagenam dafa saw, léegi potu saw bi la jaay 10 000 dollars. Léegi man du ma jaay sama saw, mais man sama silib laay jaay. Mais problème bi mooy doomu xaraam yi, boo leen boo jaay si dañ lay liggéey. Dama jaay sama silib vente aux enchères, mais problème bi mooy sénégalais yi duñ jëndee silib bi, duñ ko yam si phone 15, dañuy dem jël sëriñ bi yóbbu ko ci sëriñ. Sinon maag yéen moo nañoo négocier. Man businessman la, da ngay négocier. Ay samay soutien yi ma sol nii ba sama weeni ñàkk si, mën naa leen ko jaay, ma génn leen soutien, ngeen xool couleur bi leen neex, ma sol ko ba sama ma wan la ko comme ni bi ma sol nii. Ma wan leen bi ma sol nii. Gis ngeen bi ma sol nii dafa rafet, Victoria Secret la. Gis ngeen bi ma sol nii, bi ma sol nii, gis ngeen nu mu dajaloo si biir nii, dafa dajaloo tàng di ñàkk ñàkk bu neex lay xeeñ. Léegi loolu soutien bi mënoon waxtaan, ma jaay leen sama soutien 350 000. Xale bu góor bu ko jënd, boo tëddee ba guddi nii ngay def. Bu may live rek, sol sama yu gàtt yi rek, nga jël soutien bi téye nii rek, ut saabu téye si beneen côté bi, lu la neex defal, ndax yaa moom sa soutien. Si string bi ma sol mën naa koo fanaanoo ba mu xeeñ, ba mu xet, pour ñi bëgg am à peu près Nabou Dash lan moo nekk si diggante tànkam yi ba góor ñi di si rayante. Ku dugg jox sa morom, xale góor yi di rayante, te ku ci dugg boo génn Nabou dina la saaga, waaye xale góor duñ recul. Laaj leen Yérim Seck ba xam neex naa wala neexuma. Yérim Seck bu nee neexuma, ku jege Yérim Seck bu nee neexuma, moom Yérim Seck mën na bañ a wax, mais benn mbokkam bu génnee ne Cheikh Yérim moo ma yónni, jël loxoom teg ko ci alxuraan bii comme ni ma toogee nii, ni Cheikh Yérim Seck nee na Nabou neexul, wallaahi billaahi ma désinstallé sama TikTok. Neex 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 na de, neex na, tàng na, xat na. Problème bi mooy borom mbir mi moo neexut a contrôler. Man sama bopp maa neexut a contrôler. Kenn mënul exploiter sama mine d'or yi génn te duñ la jàpp sàcc. Mine d'or yi ku ci dugg duñ la yëg, waaye boo bëggee ramasse sama ressources naturelles yi, gars yi jàppale, buñ la jàppee weer la ci réseaux sociaux yi. Ku bëgg dëkk ak man ci jàmm, dañuy nekk ci jàmm, nga takk mënu sëy ci jàmm. Bu ma frustré, bu ma frustré, soo ma bëggee bàyyi, bàyyi ma ci jàmm. Mais boo ma jaay ji ko bandi, heure bu ma neex dama lay récupérer. Doo musa am jàmm ci sa àdduna. Njaw Faal du musa am jàmm ci àddunaam. Sama esclave la, c'est mon mari, Mon ex-mari, tous mes ex-maris, ce sont mes esclaves. Kenn du ko dindi. Ndiaw Fall, il est en otage. Bergane est en otage. Cheikh Yérim Seck sont en otage. Seydou Kane touche pas touche. Seydou Kane, c'est l'amour de ma vie. Kooku je touche pas, je l'adore. C'est vraiment mon homme, je l'adore. Je suis trop amoureuse de lui. C'est dommage que Kaliphone yàq sama diggante ak moom, mais sama jëkkër la woon daal. Vraiment, vraiment, ça me fait mal. Parce que les filles, avoir un ex-milliardaire, ça fait mal. Ça me fait mal. Moi, je voulais pas avoir un ex-milliardaire. C'est pas bon. Un milliardaire ne doit pas faire partie de le passé. Pourquoi il est dans mon passé? Le milliardaire doit être dans mon futur. Ça m'a fait très mal. Parce que Seydou Kane, il devait être dans ma vie et dans mon futur. Mais il n'y a pas de problème. Je ne Il y a pas de problème. Xam naa fu ma ko fekkoon, xam naa fu ma koy fekk. Fa ma ko fekk, fa ma ko njëkk a fekk, fa laa koy fekk. Xam nañu fu ñuy fekkante maak moom. Maak sama ex jëkkër yëpp am nañ fu ñuy fekkante. Vous avez rien compris. Maak sama ex jëkkër yëpp, cool yi moo bëri ci internet bi nii rek, mais ñoom ñëpp am xam naa fu ma leen, ku ma ci bëgg a fekk xam naa fu ma lay fekk. Kenn rëccu si. Cheikh Yérim Seck moom du am jàmm à vie, du am jàmm moom du mus a am jàmm, moom du mus a am jàmm. Instant yi nag mënatuma xeex parce que Abdou Nguer demul, Abdou Nguer demul ci épisode 2 li mu doon bëgg a wax. Donc man mënuma continuer di xeex ak Cheikh Yérim Seck parce que day mel ni comme acharnement la. Comme wane naa tuuti keroog ci beneen live boobu ay tànkam bañ dagg sama live, wane naa ay catu tànkam. Gisoon ngeen xottu taati ñuul yi, wane woon naa leen xottu taatu Cheikh Yérim Seck yi nii la mel. Xool leen sama couleur, xool leen li xottu taat yi nii la mel. Keroog wanoon naa xottu taat Cheikh Yérim Seck yi. Comme Abdou Nguer noppi na, xam ngeen lii filtre sax changé wu ko. Xool leen différence bi, xool leen lii filtre sax changé wu ko, du filtre. Xottu taat yi nii lu ñuulee on xottu taat yu ñuul, maanaam ñuul kurus. Guddi doo gis dara. Cheikh Yérim Seck guddi ay bëtam rek laa gis. Su ma ko bëggee wër si néeg bi damay viser bët yi, te lu gàtt la nii, te man xam nga dama njool, lu tungu ne la nii. La imaginer nga tëdd ba guddi gis ay tëdd ba guddi gis lu le nongu nongaaral da di kayang kayang naana di ma ne ko naana dina atote yi rek. Naana na mu ngi ñëw si man, mu ne wooy naana dina atote yi mi ngi ñëw si man. Non, man lii man Seydou daa ma xamee li ma tudd yëpp. Moo tëddee rek gis lu ñuy lu tëdd rek mu ne waa gis li kayeng kayeng di mbëkk ay tiroir rek, ma ne wuuy naana dina atote de, naana dina atote, naana dina atote, naana dina atote rek. Ba toog mu ñëw ne ma bébé rek, ma ne nii bébé rek, ma ne nii oui, tu dors? Man ko oui, je dors. Mu ne ma ah, mu ne ko bébé, je dors, demain je dois me lever tôt. Mu tëdd na daa jàng ci prison bi bañ ko tëjee ba tey du force jigéen. Moom si wet bi lay tëdd, jël tànk bi nag, contu tànk bi ay nii tànk bi, te xamul tànkam yi, tànk Cheikh Yérim Seck yi ci day maanaam day crise si mbaj si lal bi, crise la may def. Ma ko xool na de nga gis mu daal di jël. Man moom loxo moom boo ma ko tegee rek ma puus. Man moom boo ma tegee teg ma loxo moom, boo may teg loxo may jóg, moo tegee loxo dama lay topp, fu loxo bi ñëwee laay topp. Atote moom kañang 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 ah.
Boo ma tiimee dootoo amati sa sagu topp atote yi naan atote bi guddi bi yëpp Cheikh fa lay nekk. Def nii munoo lii sëy la nu wax. Ngi mel ni kuy xeex kuy géeri nekk ci benn jigéen xepp bawoo mënoo résister bawoo. Heureusement, heureusement, heureusement ma mali ko foofu, sinon doomu jàmbu ji dama ko na doon rey parce que atote yi noonu doon toog ba rien. Bu ma rombee ci kër gi so rob Cheikh Yérim Seck topp ma bëgg te du sori. Loolu am na solo. Ah, son naa de ñuulaayam bi, gàttaayam bi, bët yu xonk yi ci kër gi nga koy fe. Mais li ma dund yépp, c'est que li ma dundoo ma traumatisé wul, traumatisé wul, kenn du ma traumatisé. Taxaw, je vois pas les commentaires, donc commentaires yi su taxawee rek, commentaires yi di def nii su comment. Si lan nga am problème? Live bi dafa, il faut ngeen tapoter, s'il vous plaît. Woo yo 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 yo.
Nabou Dash.
Live bi moo réglé wul moo tax.
Nabou Dash est là.
On tampote, on tampote.